Siyaaraat bëggee waatan tout droit fii si Ndianda, comme niñ leen ko waxee, ndogu mbër, ndogu mbër. Ñu toog ak ki nga xamante ne moom mooy yaayu mbër ji ñu seet si tey, di Monument bu Ndianda, nekk xale, xale bu ndaw, nekk si làmb ji, di def ay résultats, di prouver. Nee naa leen fii ak buñ arrière 2 ans ci ginnaaw kenn xamu ko woon, mais jomam, fulaam ak faydaam tax na ren fi ñu toll nii, fu ñuy waxee espoir wala ay révélation ci lamb ji, dañuy tudd ki nga xamante ne moom mooy Monument bu Ndianda. Mu nekk xale bu mën a bëre, xale bu am fula, xale bu am jom ci li muy def. Ñu toog ak yaayam. Mère, nuyu nañ la.
Maa ngi leen di fay.
Naka yite yi?
Jàmm rek kay.
Baa yaay si jàmm bu baax?
Jàmm bu bëri bëri.
Tey ndogu mbër, ki nga xamante ne moom mooy sa doom Monument bu Ndianda xewle, waa koñ bi teew, waa dëkk bi teew, ay moromam teew, ay xaritam, ay papam, ay wéjuram. Loolu lan nga si wax, teewaayu nit ñi bàyyi seen yitte yëpp ñëw fii tey?
Xanaa kontaan rek. Yéen a kontaan rek, di xanaa dinañ ñaanal Yàlla rek. Yàlla ñu Yàlla fay. Waaw, Monument bi tax ñu ñëw. Yàlla nañu toog ba di ko teeru ca arène ba. Waaw, ñu lay ñaanal yow tamit, yow tamit nit ku baax nga. Toujours damay dégg Njom fo Pelelum, damay dégg seen tur yi, seen baat yi. Di kontaan. Yàlla leen Yàlla fay yéen ñëpp waay. Fi ñuy xaar Monument daal, yal na ko fa Yàlla yóbbu. Waaw, ñu ngi koy ñaanal. Nekkul sama doom kese, li mu nekk sama doom moo tax may wax. Moom nit ku baax la. Yaru, xam na magam, xam na rakam, xam na ay waajuram. Waaw, te li muy def jom la ci dugal ak fula daal. Waaw, bariwul dox. Toujours mu ngi si néegam mbaa mu ànd ak xale yi ñuy def ay lido. Wante pour nga gis nga fi ma juddu, Monument sax xamu fa. Bu ma fa demee rek xamal ne dafa ñàkk pexe. Fula lii ki soxla kese moo ko fa yóbbu. Fi ma dëkk, sama kër yaay mu ngi fii, soriwul. Wante pour nga bis gis foofu Monument, sama yaay fii la dëkk, man fi laa dëkk. Waaw.
Léegi Monument di sa doom, ñu bëggoon laaj, bi muy nekk xale di dugg si làmb ji, est-ce que d'accord nga pour sa doom bëre?
Ah, bu njëkk nanguwuma woon de, dama ko waxoon demal wuti beneen métier. Mu ne ma man bàyyi leen ma ak li ma bëgg. Waaw.
Dugal ngeen ko école?
Waaw, dem na ba CM1. Mais gis nga buñ doon waaj a def compo, dañuy def, xam nga dañuy def récitation bala sang. Wante buñ ko waxoon ne looy woy, mu ne xoolal, xam nga li mu doon woy, mu ne lu mu doon waxati woy bi sax.
Da doon dem école di woy ay woyu làmb.
Waaw. Nam ta lay toog a tukki male. Démb kese maa ngi koy woy.
Ah, moom loolu la doon woy école.
Xaaral, dina ñëwaat, woy bi dina ñëw, waaw.
Dem ba école di woy ay récitation, ay woyu làmb.
Waaw, buñ ko waxee ne dangay réciter am dangay woy, mu ne damay woy.
Léegi bu mu bàyyee école, si lan la dem?
Bi moom sax def doon dem na ba CM1. Bi mu duggee école, mosul redoubler. Ku mënoon jàng la woon. Après papam ne ko comme aw ma sàmmkat, damaa bëgg nga bàyyi njàng mi, nga dem sàmmali ma. Mais bu demee sàmmi ba ay 11 heures, xoolal day bàyyi foofu nag yi, daw si kër gi, mu ne damay jàng. Ma ne ko Monument, jàppale ma rek, comme sa papa nee na pour nga sàmmal ko, dama rek saar nga sàmmal ko. Mu ne vraiment man dinaa sàmmi, wante njàng mi moo ma gënal. Ma ne ko demal rek nga jàpp si Yàlla. Xoolal nag muy dem di sàmm, di sàmm ba màgg, ba mu ay am ay rakk yoo xam ne ñoo ko desal si nag bi. Mu ne léegi nag damay bëre ji. Papam ne ko munoo dem wuti métier nga bàyyi bëre bi? Mu ne man daal man comme njàng mi raw na ma, man damay bëre ji. Waaw, mu ne ko bëre nga bëgg? Mu ne ko waaw, moom laa bëgg. Mu ne ko ah, demal, comme moom nga bëgg, yal na la Yàlla jàppale si li nga bëgg. Ñun tamit ñu ñaanal ko, moom tamit mu dem si làmb ji.
Ngeen ñaanal ko, ngeen toog ba Monument di indi ay drapeau.
Waaw, Ay saaku ceeb la njëkkoon indi.
Loolu ban yëg-yëg leen def?
Bi mu demee bëre ji fii si école yi, boobu lii moo amoon fin d'année. Après ñu togg foofu mbapat, mu daal di jël drapeau bi, saaku ceeb. Mu demaat Seeseen, fu ñuy wax Seeseen, mu indi waat saaku ceeb. Mu demaat Jilaas, mu bëre foofu bër set, mu war a dellu sa làmb ja. Après ñu ne de xaw ma dafa tardé woon, xaw ma ñu ne ko tirage lii bi baare nañ la. Mu jóge foofu Jilaas ñëw Ngéeñeen, ñëw ba Ngéeñeen daal di bindu foofu. Mu jël ñaari saaku ceeb, saaku 50 ak saaku 125 kilos.
125 kilos.
Waaw, moom la indi fii keroog.
Léegi bu mu commencé di indi saaku ceeb bi, di indi ay drapeau, loolu yéen ay parents ban yëg-yëg ngeen amoon?
Ah, xanaa gën a kontaan rek. Mais bu ko indi woon, dañ naan bu leen ko lekk. Tantam bii sama wujju bi mooy yenu paan bi dugg si biir quartier bi. Mu ne Monument nee na bu ñu lekk ceeb bi, waaw, naa ko saraxe si biir dëkk bi. Noonu la doon def.
Daf ko doon saraxe fii si koñ bi yëpp, daf ko doon saraxe. Waaw, ay drapeau yu njëkk. Ba mu dem nag di indi ay nag. Waaw.
Bi mu njëkkee indi nag, na ngeen nan ngeen def?
Ah, xanaa kontaan rek, yaay yi di fecc fii. Jonwaar la njëkk a indi nag. Waaw, nag boobu Jonwaar lañ koy woo. Mu demaat Ñoojoor, jële foofu nag. Ñu koy wax Mari Jonwaar. Nag boobu mu ngi si kër gi. Mu demaat yaayam indi foofu ñaari nag. Nag yaa ngi fi. Mu demaat fële Jaxaaw. Indi foofu nag. Boobu nag boobu Jaxaaw lañ koy woo. Léegi nag yaa ngi si biir ki dañ koy ñaanal rek Lamine. Ñuy ñaan Yàlla nag muy dem nag ba indi la yow tamit sa wàll si nag yi.
Waaw, noonu la. Moom sama waay la.
Waaw, sa waay la moom, dañ lay dégg de. Dañ lay dégg chaque jour, dañ lay dégg. Waaw, dañ lay dégg surtout bi mu demee fee. Ah, coom bi mu demee foofu. Dégg naa li nga ko waxal foofu. Dama lay ñaanal rek Lamine, dama lay ñaanal bu baax a baax a baax. Waaw, gën a kontaan rek.
Waaw, noonu la. Yow it suñu yaay ju baax nga. Mais Monument fu mu toll si làmb ji, nekk xale, yow lan nga koy ñaax ak yeneen moroom mbërëm yi nga xamante ne du ñàkk ñu seetaan li ngay wax nii nii? Na la ngeen di ñaax nan la mbër war a comporté woo vis-à-vis ak ay parents am, ay mag ak ñi mu dëkkal, ak ban comportement la mbër war a mun a yor daal?
Ah, xanaa gën a yaru rek. Waaw, te wàññi dox bi. Xam fi ngay waxee, xam fi ngay dox. Waaw, ndax toujours dina am ay nit ñoo xam ne dañ laa ñëw pour yedd, am ñoo xam ne dañuy ñëw pour yóbbu la mbaa yóbbu li ngay wax. Waaw, ndax yaa ngi tiitaru si li ngay am wala déet, loolu yëpp dañ ko siy wax. Waaw, ndax gis nga booy wut, bu ci naan sama morom yi maa leen raw, dugg na fi, génn na fi pour wonewu, loolu baaxul.
Lépp lu am rek nga sante ko.
Waaw, nga sant Yàlla bu baax. Wonewu mbaa di Waaw, loolu baaxul ci kuy wut.
Yëg sa bopp.
Te moom sax melul noonu. Melul noonu de. Melul noonu.
Moom waaju kuul la, wax dëgg fa Yàlla.
Waaw kay. Nit ku baax la de.
Aca yaay booy, gërëm nañ la bu baax a baax.
Maa leen gën a Kontaan rek, kontaan rek di waajal bés bii rek.
Sant nañ la.
Wax ndax teeluñu koo yëg, mais buñ ko teeloon yëg du demee nii sax Lamine. Waaw, gën a kontaan. Xanaa lu Yàlla tudd rek dafay am. Waaw, ak bés bu ko Yàlla tudd. Ndax lii mësuñu koo gis si biir dëkk bi. Daf ñoo jaaxaloon. Waaw, mais Yàlla defar na ko. Xanaa beneen yoon boo fi ñëw di ba ñu yëg ko, dañ lay reyal nag.
Non, nii rek baax na, na simple rek.
Yàlla na ko Yàlla def.
Ok, jërëjëf yaay booy.
Jërë ngeen jëf waay.
Ok. Soxna si, ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi si jàmm?
Waaw.
Tur bi naka la?
Ndey.
Ndey naka?
Ndey Caman.
Ah?
Ndey Caman.
Ndey Caman. Loo bokk ak Babou Monument?
Babou moom sama jëkkër la moom. Sama jëkkër bu baax koo xamante ne ku ne la respecté. Xale bu ndaw sax su ko gisee da koy respecté. Ku baax la daal, dafa baax trop sax. Di ko ñaanal nag lu mu bëgg si àdduna, yal na ko Yàlla defal. Moom ku baax la moom.
Nan ngeen dundee fii si biir kër gi?
Babou moom. Xanaa rek. En tout cas daal man li may wax moom mooy moom dafa baax. Sama jëkkër di moom dafa baax, moom ku na respecté.
Léegi loo koy yokk wala loo koy conseillé xale nga mais ak ñi koy seetaan pour mu gën a góorgóorlu si làmb?
Xanaa rek mu góorgóorlu. Parce que loo gis tamit ab góorgóorlu lay àndal. Te nit moom looy def ba pare dugg ci sa jom moom day baax soobee Yàlla, incha Allah.
Ah, ok, jërëjëf. Kii nag, soxna si, nuyu nañ.
Maa ngi lay fay.
Tur bi naka la?
Hadi Sarr.
Hadi Sarr, loo bokk ak Monument?
Sama mag la.
Sa mag la. Ah.
Ñoo bokk benn papa.
Yéen a bokk benn papa. Loo ñu mun a wax si moom, ngeen nekk fii si kër gi, mag juddoondoo fi, màggandoo fi, yaroondoo fi?
Ah, moom de moom jàmm rek la ñu seeq moom. Waaw, nit ku baax la. Bëgg nañu. Respecté na parents yi. Instant koy dañ koy ñaanal, yàlla na ko Yàlla may ndam. Instant yi ñu toog nag ñoo ngi koy ñaanal daal. Waaw. Waaw.
Ok, merci. Nuyu nañ la.
Maa lay fay bu baax.
Tur bi naka la?
Man Seynabou Diouf laa tudd.
Seynabou Diouf, ñu seet si seen doom tey, Babou wala Monument bu Ndianda. Yow ban témoignage wala ban seede nga ñu mën a defal ci seen doom ñi nga xam ne mu ngi si làmb ji di bëre?
Dëgg la kay, suñ doom ji di bëre. Xanaa baax, yaru, teey. Ñun daal xamaluñ ko dara, benn problème amu ko. Baax na, yaru na, teey na. Bu la rombee dina la nuyu, bu xëyee dina nuyoo. Moom daal amuñ ci moom benn jafe-jafe. Moom daal na moom kay dañ koy ñaanal Yàlla rek ca kaw ca kanam rek. Waaw, Yàlla jàppale ko bu baax a baax a baax. Yaru na, teey na, maandu na. Xam na nit. Waaw, ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bu wér. Li muy def nii, yal na Yàlla yokk kattan bi, may Ko wér gu yaram, gën a dolli kàttan bi, waaw, si barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Ok, jërëjëf.
Ok.
Yaay booy, i simnang.
I njaɓang koor o maak.
Nam gon le?
Mi Mariama Diokh, xoyel Marie Diokh.
Ndiiki xaye i ɗeetiid o ɓiy nuun a ref Babou, a xoyel Monument Ndianda, a ref o ndeɓandong, a ref njom ne a fi'a teen résultat ka andoona yee machallah, oxey goorgoorluwa a paax a paax. I mbadiid wax deg fa Yala a koñale wala saax le fop a ngaƴ yite den a ngara a moof meeke. Comme nuun o yarun meeke no saax le wala meeke no mbind ne, kum waago lay in na Babou, o njaaƴo nanum o seede kum daal waago fi na ten?
Babou Sarr o njaaƴo mbaax, o yaru, a an fogum, a an waajurum. I Babou koy moom o kiino maanooxu yo moom, o kiino maanooxu yo, to o njaaƴ moom o maanwanga rek, o seereer na leya ye o ɓayof a xoolanga rek waaga yoon fo o maak. I Babou Sarr moom o xeene moom ga i nqaƴin fo Roog rek. I mi fe na gen ra fo ya um sax fi'iraam o kene, a yaay fa maak o te fi'axam. Ku ta leya daal to andoona yee daal no walu ya um kupumo te leyaxam. I yaam o kiin o ndeɓandong waaga ref fo ten sax te lalong na andoona yee refee naaga, ndaa Babou i mboga ga i ñaama no roonu leŋ sax to keke na fi'kiraam daal ka andoona yee daal a ɗomaxam. Ta o njaaƴ o njaaxo moom, a yarwa, a teeya, a anda o fog, a dama o kiin.
Ndiiki te ref no njom ne, xar o conseiller kan wala xar o ɓaat kan pour te moƴo goorgoorlu pour a waago fad took?
Te fad took, yaasam yaal oxe dimle in, i a goorgoorlu, yaam o kiin moom a jega ka andoona yee o ɓekangaan no xeeñ le wo, Roog xana damtong ten ka bugin na te ref o ndeɓandong kaaga te ne'a to Roog a damtaan yit, i te moƴo goorgoorloox a paax, i a bugaan daal, i a bugaan. Yaasam Roog yaal a damtin a paax yit, a ɓisin arène na iyo.
Ok, joko njal.
Jërëjëf waay.
Aca yaay booy, i simnang.
Maxey jaɓang.
Nam gon le?
Fatou Ndour o ne'em.
Fatou Ndour, mi Lamine ne'em, Lamine Ndong.
Lamine Ndong, waaw kay Ndong.
Xaye i ɗeetiid o ɓiy nuun a ref o ndeɓandong Babou, a xoyel Monument, a ref njom ne a fi'a teen wax deg ka andoona yee machallah a mosa trop. Xar waago lay in na ten, o njaaƴo nanum o, nam nu yartun meeke na koñale?
Keke nu mbi'iidna de wax deg a ɓuta kam in, nu mbi'iida paax. Babou koy ya refna o ndeɓandong bo xaye no keke Roog a xiirun. Place alu refna a lale ten a fañ bon muju leya ta faapum e nqaƴeeno fek no keke Roog a yokun fata xaƴel teen rek. I Babou yit koy o njaaƴ o yarwu yo, mi ref maag ya um, in fa ya um o mbog faap, mi ref ya maakum, ndaa mbin in ne in waama bo ñaal ne xaye. Babou wa yong mbina ley ke fi ke bo ya ta gata yaɓat ke o ɗonu i.
Ndiiki xar o askan pour te ɓaatoortin no njom ne?
A goorgoorloox rek, i yaasam Roog a damtin no ke ta bugna, yaasam a ci'in o wod, yaasam xiiwal fe ɓaatoox tookum nuuno, yaasam Roog a damta nuun a paax, yaasam ku nu mbugna Roog a damta nuun teen. Jërëjëf Lamine Ndong.
Ok, joko njal. Nuyu nañ la wala i simnang.
Njaɓaxong.
Nam gon le?
Adama ne'em, Adama Sene.
Adama Sene. Xa waago lay in na Babou fo xar o ñaanan ka Babou, xar o ɓaat lay ka Babou ka ta ɓaatoortina ba wax deg fa Yala njom ne te refna ta waago fadik took took fa?
Babou de kem xeɗanan, kam xeɗanin rek Roog a ci'in o wod fo o xuuɗ, i a dimle in no ke ta fi'a, a damtin, parce que Babou ke ta fi'a a bugaan trop. I to o kiin moom a buganga tig ko waro xeɗanan rek ke ta bugna Roog o yaal a damtin teen. Babou o njaaƴo mbaaxo, o njaaƴo yarwu yo, a anda waajurum wax deg fa Yala. Mi feeke o ga'a ga xaye o ndeɓ ya den o refum, fog yaay den, ndaa ne ta fi'na fi a ya um rek nene ta fi'a xaye. I to o kiin koy wax deg ne ta nan na nange ɗasnanel o ten. O kiin a refanga o kiin o paax, mu refoona ko waro leyan, to o njaaƴ moom comme o njaaƴo to reta fule sen ko waro leyan rek ta anda ne ta warna fi fo me ta warna reef fop. I ngeɗanan in fop rek Roog o yaal a damtin, i Roog a ci'in o wod fo o xuuɗ, Roog a barke an calel ke fop bo in fop i ndaaw teen. Iyo, kaaga soom um xeɗanan.
Ok, jërëjëf yaay boy, joko njal a paax.
Jërëjëf waay, merci.
Ok. Aca tewo, i simnang.
Simnaam a nuun tamit.
Nam gon le?
Mi Ndeye ne'em.
Ndeye nam?
Ndeye Kande.
Ndeye, xar waago lay in na Babou feeke andoona yee nuun ndefu fo ten meeke, te ref o ɓiy nuun, a ref o ndeɓ nuun, Nu yarin meeke na koñale.
Babou kay wax dëgg fa Yàlla a faaxa, a yarwa, a cooxa o kiin respect. Wax dëgg fa Yàlla a buga o pog, o kiin o paaxo yit. I ñaananan rek yaasam rek Roog a ci'in daal ke ta bugna ci kaw ci kanam rek. Faaxa trop moom, wax dëgg fa Yàlla. Ke ta bugna tamit yaasam Roog o yaal damtin teen a avancer. Kaaga daal ñaan nan. Merci.
Jërëjëf. Wo koy tew oxe, nam ne'e?
Roqi Faye ne'eem.
Roqi Faye, xa waago lay in na Babou?
Babou de a jega yar, a jega yirmande, a buga faap, a buga yaayum, a teranga in i ngen tan ne ngen na mene fop. In way ñaananan rek ke ta jala yaasam a suur teen no jam ba jiriña in. Ku ta bugna te yaasam a jegin. Iyo i koy in way njoka nuun a njal, nuun we ñaaƴna bo gar meen, yaasam Roog a damta nuun, ku nu mbugna nu njegin, nu mbad fa jam pin ke nuun nu ngaada.
Amiin, jërëjëf. Yaay booy, bo nama ñaaƴa?
Neke rek o ndik rek.
Nam gon le?
Binta Faye.
Binta Faye, wo xar waago lay na Babou?
Ke waagma lay na Babou te ref o yaraxum fo o teeyum fo an nawle um, nawle bo'um fo o nawle um fo o maagum daal, oxu refna teen a ci'aan cer, a yarwa, a teeya daal. Wax deg xumbe daal no dara, o donole ten jegun a maanwa, a wa yong kam mbine bo Roog a yaar te an kiro ye monument xey kam mbine. Ndiiki i nqaƴtina a Roog o yaal rek, xeɗan Roog o yaal a rabdin xeeñum a paax, a damtin i moof bo mbuuda no télé ke. Waaw, yaam a yarwa, anda nawle bo'um, a anda nawle faapum, a ci'a fop cer daal. Waaw, ka i nqaƴtina a Roog rek, yaam i mbaage lay no ke ten bata fag sax. Monument yarwa, wax deg fa Yàlla, o yaraxola ten daal waagano lay na sen, a yarwa, a maanwa. Waaw, bilay xaƴtina.
Waaw, jërëjëf.
Waaw kay, merci.
Aca yaay booy, i simnang.
Maxey xirooxang.
Nam gon le?
Roqi Senghor.
Roqi Senghor. Ka wiye ceeb ke fop, ka wiye ke jayna meeke xaye wo paangun o Senghor oxe. A jega ma maroona xa jaɓuma maana o kap fo o téléphone um koy ndiiki.
Iyo.
Xaye i ɗeetiida a Babou, a ref o ndeɓanong, a ref njom ne, a jeema a goorgoorluwa ten a fi'a résultat. Nu ndef ya um meeke, xar waago lay in no xe andoona yee ten ref monument xaye?
O ndeɓanong yarooxu yo to a buga no ke ta yo'nuwa, i leya rek Roog a damtin teen te moƴo goorgoorloox. I ke ta jegna xaye daal jombiran, a yarooxa moom to a anda o kiin. In way nqeɗanan rek te ret no borodoor ke daal a waago ɓisiida ay million million. I xeɗan Roog a damtin to te ref ka maluna. In way ngirwa fop.
Ok, jaajëf.
In way njaɓang a paax.
Nam gon le?
Aissatou Ndiaye.
Aissatou Ndiaye, i ngar ɗeetiid xaye andoona yee o ndaanof o ne waaganma laytit, a ref o korof Babou.
Babou kor mi rek im leyan.
Waaw, ndiiki xar waago lay in na Babou, o njaaƴo nanum o nama yarootu mene? Waaw.
Ye ta fodna neeke bo xaye mosiimo ga ta xaw o ɓiy no kiin, mosiimo ga ta wen o maak, mosiimo ga ta lay maak ka feɗaruna. Bo faapum oxey maxey, faapum ka gar mbina i leyin me yaq waaɗan ka Babou kaala ke, te leyaame Babou ka leyaame ret ke kaala ke njom ne moƴanun. Mais axa te i me yaag koy nu nqaƴin no njom ne. Mais yaasam Roog a damtin, te bug njom ne koy, a bug ke ta refna, a waag ke ta refna, a dam ke ta refna. I wax deg Babou daal njaƴum paax. Nuun weeke ngarna, yaasam Roog a waasa nuun, nu ndef meen bo nogoy bo ɓooɗa, xa ɓiy nuun a yoqana nuun. I nuun nu mbi'a i ɗaaya, ka i ɗaay, ka i ɗaay bo waagiim fa lay sax. I content nam trop.
Jërëjëf.
I Lamine nam?
Lamine Ndong.
Ndong, Ndong, Ndong. Ndong Sala. Yaasam Roog a damta nuun.
Amiin, amiin.
Iyo koy waay, jara ngeen jëf.
Ok.
Nu mbi'a fop, nu mbi'a fop.
Waaw.
Jërëjëf waay.
Ok, merci.
Merci, merci, merci.
Jaajëf.
Monument Ndianda dafa jël lamb bi teg ko ci bakkanam, macha Allah, da kaa jar ndax bi mu nekkee xale loolu la defoon pension, loolu la rêvoon. Waaw waaw.
Macha Allah.